Laa ilaaha illallah, daan na la.
Jël ba rëy na.
Jël bu rëy.
Quel mbot. Ndeysaan, kooku mooy Jegaan, ndeysaan, Jegaan bu Rock Énergie. Moom mooy daan noonu, ndeysaan. Keroog dafa ñëw terrain Gaal gi daanu premier tour. Mais ku mën a bëri la moom Jegaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Rock Énergie la ne. Mais malheureusement dama koy ñëwee, dama ko tooñ naan ko léegi da nga am xaalis moo tax nga bàyyi bëre. Commencé liggéey job, xam naa rek temps bi jàpp ko souvent. Temps entraînement dootoo ko am. Mais teewul xale bu mën a bëri la moom Jegaan.
Dëgg la.
Nekk frère si Boy Sine, nga xam ne ñoom seen origine mën naa la Jaxaaw Siin la rek muy Njóob.
Ndeysaan.
Vraiment gis nga mboot bi mu ko mboot. Jegaan bi bul fàtte ne moo final woon si Arena Tour bi. Mën a bëre lool. Ndeysaan.
Daa mel ni CFA Jaxaw la daan wala maa ko gisul bu baax.
Ki mu daan nii waaw moo ma dese leer nag.
Ki mu daan kanamu CFA la may jox.
En tout cas mbër bu am yaram la. Mais foog ma ne CFA bëri na ci poids lourd yi.
Du CFA dañoo xaw a nuroo.
Ay ca beneen combat gi noonu si digg géew bi.
Beneen combat ngoog.
Mara moom carton jaune laa lay jox, carton jaune. Écran bi ma andi nii moom malheureusement day modifié.
Jël na tànk ba, laa ilaaha illallah, lu arbitre ba wax?
Arbitre dara xewul de. Dañuy Dañuy bëriwaat.
Arbitre bi lu mu wax?
Waaye ñaar ñi tam seen combat bi yàgg na waay.
Dañoo tolloo taxaw.
Gars yi yàqal nañu liggéey tey ah.
Yàqal garaawul.
Ah.
Man ak yéen ñoo bokk mbuus.
Tey gars yi yàqal nañu liggéey de. Ndeysaan, xam naa ci kanam sax bu Lamine Seck ñëwee peut-être nga mën a am quelques images après mën a ñëwaat. Aussi xam naa du mën a ñàkk dara parce que foofu aussi nga am ay contenu tamit.
Dëgg la.
Waaw, xam naa ci kanam Lamine Seck dina ñëw rek remplacer la quelque temps, comme ça au moins nga am quelques images, am ay ambiance ak yu demee noonu.
Dëgg la.
Du mën a ñàkk parce que aussi am na internet yoo xamante ne aussi Nganmak TV rek la ñuy topp.
Loolu am na.
Ndeysaan, ñooñu aussi dañuy namm say image, namm sa reportage, da ciy am solo. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca.
Youssoufa Fall, Assane Dione.
Youssoufa Fall, Assane Dione.
Biram Mbissine Sène.
Ngagne Sène, Biram Mbissine.
Ko loolu combat choc la.
Ndeysaan. Béy ma ngay béy, ma ngay bañ, ña nga ca suuf. Ma ngi koy béy. Tegal 16 wala sukkar bi wala. Ndeysaan, bëre waay. Ndeysaan, ña nga ca suuf. Waaye nee naa la maa ngi nuyu di ziar les fidèles internautes de Lutte TV. Am na ñoo xamante ne xëy na amuñu luñ jëndee pass, mais ñu ngi scotché aussi li nga xamante ne moo di YouTube bi.
Dëgg la.
Ñoom même buñ gisul image, peut-être déglu reportage Boucar moo leen di neex.
Da leen di neex.
Wala di dégg baatu Boucar aussi moo leen di neex. Maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. Tey su ma ko mënoon yéen ñëpp laa jëndal code ngeen mën a seetaan li nga xamante ne moo di làmb ji. Ay ca combat yaa ngi noonu ci digg géew bi. Nee naa la loolu ba léegi rek ci poids lourd yi la. Ndeysaan, fi nga xamante ne moom moo di si stade Caroline Faye bu Mbour. Su ma nee Mbour, suma xel day dem si Baye Saliou quoi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, di ko nuyu di ko ziar, mu nga ba Espagne. Ndeysaan, di suma xarit, di nit ku baax. Dama daan ñëw lamb Mbour, bu guddee mu ne ma doo ñibbi, sama kër ngay fanaan. Maa ngi koy nuyu, doom day Baye Fall Gandiaye. Waaye su ma nee Mbour, suma xel day dem si Ibou Sey. Ndeysaan, mu nga ba France moom tam, di nit ku baax. Ay ca beneen combat ngi noonu si digg géew bi. En attendant rek ñuy xaar diggante Ngagne Sène ak Biram Mbissine Sène.
Ngagne Sène.
Ndeysaan, waaye diggante ki nga xamante ne moom moo di Ndiol Walo moom tam am na combat en attendant.
Cheikhou Fall. Cheikhou Fall. Cheikhou Fall. Ah, Cheikhou mi ngi ci réew. Ngagne Sène, Biram Mbissine Sène. Ngagne Sène, Biram Mbissine Sène.
Ndeysaan, Papa Ngane Sokh Soxla Mbaye ak lu mu di wéy noonu. Xam naa peut-être pour defal ko.
Le grand champion, champion ndaanaan la.
Peut-être pour encourager ko.
Daa nekkul bésam mais ndaanaan la.
Peut-être pour remonter ko le moral.
Ndeysaan.
Parce que tey mu ñëw ñàkk premier tour si mbër boo xamante ne ku ko xam-xam ne vraiment il a tant donné du fil à retordre au poids lourd ñi nga xam ne ñoo fi ne. Tey bu ñëwee vraiment depuis l'ouverture de la saison, on peut dire que Sokh Sokh il est méconnaissable.
Ndeysaan.
Vraiment jël yi bëri lool. Xam naa ne El Hadj Ndour malheureusement fa mu nekk amul lu ko neex. ABD Aliou Badara Diouf Cupaan moom tam xam naa fa mu nekk tey découragé na.
Tamsir Gueye, maire de Dieng, nga xam ne moom tam vraiment Sokh Sokh rek lay bëggee, xam naa tey du am lu ko neex. Mais Ismaïla Sène borom Njëbel ndeysaan, borom MDD, borom Kër Ndiaye Lo ndeysaan, moom tam ku bëgg Papa Ngane Sokh Sokh la. Xam naa ne moom tam tey vraiment dina découragé parce que ñooñu vraiment dañ bëgg Papa Ngane Sokh Sokh di ko supporter.
Ndaanaan la, Papa Ngane dafa mën bëre.
Ndaanaan la. Ay ca bëre. Ndeysaan, combat bi itam yàgg na. Bi itam dafa mel ni ci poids lourd yi la.
Waaw, pour le moment poids lourd yi la ñuy bëre.
Ndeysaan, sël bu ndaw a ngi noonu, mooy ringem lu rouge mu ngi noonu moom tamit di waajal.
Daa mel ni moom ak Turbo Tiwa Turbo la.
Turbo bu Tiwaawoon.
Turbo bu Tiwaawoon, parce que moom laa seen sànq.
Ndeysaan. Ndeysaan, Turbo bu Tiwaawoon. Waaw, bu ci ay ca jël na tànk ba, jël na tànk ba, jël na tànk ba, da koy dëj wala da koy dëj wala, jël na tànk ba, da koy dëj, eh, rëcc na.
Rëcc na.
Rëcc na la.
Génn na saako yi.
Rëcc na. Mais ngeew yi moom tubaab yaa ngi ni de bar bi.
Touriste yi la, dëkk touriste lañ ne.
Man moom su may am ñaareel moom tubaab lay doon, moom tubaab, ñaareel tubaab laa bëgg.
Dëkk touriste lañ ne.
Waaw.
Mbuur dëkk touriste la.
Tubaab yi dañoo ñëw seetaan si. May ma benn, may ma benn, may ma benn, waaw. Ndeysaan, acca ndeysaan, lamb jaa ngi noonu. Nee naa la lamb ji du yomb. Ndeysaan, sël bu ndaw moom ngeen jàkkaar lool. Daa mel ni mook Turbo la bu Tiwaawoon.
Turbo Tiwaawoon laa ko foog.
Suma frère Babacar ñi maa ngi lay nuyu di la ziare. Borom Jaxaaw Sin. Ndeysaan Babacar.
Babacar ngoog.
Maa ngi lay bëggee.
Moom ak Turbo Tiwaawoon la.
Xaar a ngi nii, xaar Diouf. Sapeur bu mu kii, est-ce que xam ne kii sapeur la waaye mënul fay.
Sapeur bu mënul fay.
Mënul fay. Sapeur bu mënul fay. Kii moom dama ne yow sama xaman see chef dama lay boole. Ñi lay yóbbu géej di la tëmbal si géej bi. Ndeysaan, xaar suma frère maa ngi koy nuyu di ko ziare.
Ay ca Turbo Tiwaawoon, sell bu ndaw.
Turbo mu ngeen jàkkaar lool. Champion la nag. Di fàttali ne sama lamb ji ma tëggoon Jaxaaw Sin moo jëloon poids lourd yi.
Dëgg la, loolu fekke woon naa ko.
Moom Turbo mën a bëre lool, nekk jàmbaar, waaw. Moom la ak sël bu ndaw, sël bu ndaw aussi vraiment moom tam jàmbaar la, il a du mérite. Wax dëgg vraiment ku ñeme wali yaan la.
Ngañ seen Biram Bisin.
Mais ngañ seen Biram Bisin seen.
Ñaari combat yi combat yi ay combat choc lañ.
Eh, Biram Bisin moo leen woon ginnaaw ndeysaan. Mbaru layti seeno mbela ngic. Léegi Comme Reug Reug bàyyi na lutte simple, léegi layti seen.
Mbaru Bili Boy bi. Mbaru Duudu bi.
Mu ngi ci Biram Bisin seen.
Koy Biram Bisin.
Ndeysaan, Biram Bisin moo féete ndeyjoor. Ngañ seen ñu naan ko la jegem jegem. Moo féete càmmoñ.
Moom tamit borom njaga ñaaw la.
Moo jege njaga ñaaw.
Xam ne li njaga ñaaw nag daa xew.
Njaga ñaaw dafa xew. Ndeysaan, di nuyu njiitu réew mi, le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di ko ñaanal jàmm ak sutura rek. Ndeysaan, di nuyu suma grand, suma xarit Ndéné Mbodj. Borom Saloum DG Coupe ndeysaan. Ku bëgg culture, ku bëgg cosaan, ku bëgg lambo.
Ndeysaan.
Ndeysaan, combat baa ngi noonu, sël bu ndaw ak Turbo. Turbo bu Tiwaawoon moo féete ndeyjoor. Ndeysaan, Turbo mooy mbëru aada bi, Adama Naar.
Ay ca Biram Bisin, ngañ seen, combat choc. Ñaari ndaanaan ay bëre. Turbo Tiwaawoon, sell bu ndaw.
Ndeysaan, acca noonu la demee. Ndeysaan, lamb ji tey nee naa la du yomb. Ndeysaan, dafa mel ni Ada Dieng la ñuy woo. Ndeysaan, combat yaa ngi noonu di daw si digg géew. Turbo daw na jël ko mu moy. Turbo jël na ko, takk na ko. Turbo jongale tal. Sël bu ndaw daan na ko, jël ba rëy na. Sël bu ndaw daan na Turbo.
Daan na ko.
Daan na ko, jël ba rëy na. Jël ba rëy na. Nax na ko, daan na ko, jël bu rëy. Sël bu ndaw.
Kan la?
Ndeysaan Ada.
Biram Bisin.
Ndeysaan, Biram Bisin ak Ngagne Sène ñoo nekk noonu.
Seen combat choc la.
Biram Bisin, Ngagne Sène, waaw.
Biram Bisin moo féete ndeyjoor ndeysaan, waaye bar bi maa ngi toog ak suma frère, suma xarit.
Ndeysaan.
Ndeysaan, muy Demba Puy. Borom Njagañaaw ak Espagne. Kontaan na Ak Ngunjaan.
Ngunjaan, Ngunjaan.
Ah, ki sama mbokk la, waa Ngunjaan la.
Waaw, borom Ngunjaan la.
Dëgg la.
Maa ngi lay bëggee.
Ndeysaan.
Di la naan vraiment kontaan naa si gis bi ma la gis.
Waaw.
Parce que dama la daan dégg. Musuñu gisee, xamante wuñu. Mais nga may defal teranga. Nekk bitim réew, nekk Espagne tey. Mais nga defal ma lu ne. Aw ma daal sa fay vraiment. Mais tey lamb ji ñu gis tey nga ñëw ànd ak mbër.
Ànd ak mbër di si kam fayu. Tey bu la neexoon nga sol sa jees rek toog si kaw ne bitim réew laa jóge, mais dafa mel ni da ngay dund làmb.
Ndeysaan.
Waaw.
Non Boucar, loolu sant Yàlla rek.
Waaw.
Waaw, à part loolu maa ngi nuyu waa Ngoundiane yëpp.
Waaw.
Rawatina mburuwaay bi ma jógee.
Waaw.
Di ñaanal sama boy bi ma àndal muy sama doom.
Waaw.
Sama doom mag muy usine technique.
Usine technique.
Yal na ko Yàlla may ndam.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla may ndam.
Naka Espagne?
Waaw, yal na ko Yàlla may ndam.
Noo gisee làmb ji?
À part loolu, ba Boucar, loolu nga wax jaru nga koy wax. Parce que lépp la waay wax ci yow wala lépp lu waay def ci yow rek, yaa ko ci yow la daal. Ci yow la.
Da ngaa baax.
Ci yow la.
Waaw.
Parce que it am na nu demee woon. Boo ma jotee sa numéro.
Waaw.
Am na nu ma doon demee. Ma la wooyee da nga naan ah da mën nga doxee neneen doxalin boo xam ne.
Dëgg la.
Damay dem du ma am buntu ci yow.
Dëgg la.
Mais yow ma jot ma jotee sa numéro, da ma ubbil buntu boo xam.